Xam-xam bi nga amee mbaamu Amet Njaay bi la rek. Ñëw taxaw ñu jël alxuraan bu bari teg ko ci kii ne ko yóbbu ko jumaa sàngam. Du si am.
Ginnaaw xeexu Kaliphone Sall ak Cheikh Ahmed Cissé, ñoom ñi nekkoon ci réseaux sociaux yi di xeex xeex bu metti, ñu gis ni jàmm amoon na ci. Kii di Pape Diouf woo leen, jubóole leen, ñu yaakaar ne jàmm am na ci. Dafa mel ni kat kii di Kaliphone dekkalaat na xeex bi. Tey jii yaakaar na ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Cissé lu mel ni xeme. Kon dañ def lu dul déglu ko te ñëwaat di la wax abonné, like, partage, ñu digtal la li Kaliphone wax Cheikh Ahmed Cissé.
Xam-xam bi nga amee mbaamu Amet Njaay bi la rek. Ñëw taxaw ñu jël alxuraan bu bari teg ko ci kii ne ko yóbbu ko jumaa sàngam. Du si amee lu dul diisaay. Xam-xam boobu nga amee, sa xam-xam munoo si liggéey nit, sa xam-xam munoo si ñaanal nit, parce que ku sell dafa sell. Xam-xam boo xam ne da ngay def tuunu neen, munoo ñaan Yàlla sunu borom mu lay may. Sa tuunu neen mu ngi fii, duñ ko fàtte ba yowmal xiyam. Boo bëggee ma mayaat la ko it. Waaw waaw, sa tuunu neen yi mu ngi fii de Ahmed Cissé. Loolu ba yowmal xiyam duñ ko fàtte, mu ngi fii de. Waaw waaw, may ma tuuti rek. Sa tuunu neen yi mu ngi fi de, toogal fii. Waaw, sa tuunu neen yi mu ngi fii. Sa tuunu neen yi moom mu ngi fi de.
Moo ngi seetaan live bi teg ko.
Non, déggoo li mu la tuunu neena mi kay a ngi fii. Tuunu neena mi kay Ahmed Cissé, sa tuunu neena ngi fii de. Naan kaay toog fii, ñu foto la sa koo yu tuuti, nga naan andala buri ngay jaay. Ban andala buri? Ban andala buri? Déglul.
Kii moo gën a yabaate, xaw ma lu may bind nii.
Kaay toog nii,
Kaay toog.
kaay toog nii. Sa tuuni ba léegi mu ngi si téléphone yi. Kaay toog nii. Ba léegi sa tuuni yaa ngi si téléphone yi. Kaay toog nii, déglul.
Kii moo gën a yabaate, xaw ma lu may bind nii. Kaay toog. Xaar.
Kaay toog nii, kaay toog nii. Lii ba yowmal xiyaam dooma ko baal. Xeex la woon nag, da nga doon toog di ma duulal, dinaan Kaliphone Kaliphone Kaliphone, ma ñëw ubbi la, téegal la lu saf-sap. Moo tax ngay jéem a di nax santeeg man, di ñëw sama live pour ëllëg, pour am dara si man. Sa baay maa ko ëpp xel. Yow bu doon nit nga, bu doon jàng nga alxuraan, say tuun du nu génn. Dem ba am ñetti yoon jabar, am ay doom, ba divorce, toog si TikTok bi di waye di nekk ab dof, di profité ci ay bësu nit pour di bokk. Man nekkuma si yooyu. Man tey ji mënoon naa ñoom gis ñoom Bousso, ma ñëw di buruxlu naan way Bousso Bousso, après ma gagné lan? Naan gagné na visibilité. Lu may soxla visibilité? Visibilité moo may jox dund. Visibilité mooy changer sama vie. Kon wéeru leen ay 20 millions abonnés ak 500 000 personnes di ko seetaan ak on s'en tape. Dëgg rek te Yàlla tax. Bousso bu woowoon nit ñi si lu dëgg, ma ne félicitation Bousso. Mais ñoom en personne dañuy toog seen live ne mais c'est du jamais vu. Bofane mu ngi ñuy rey, Bofane arnaqueur la. Waa léegi ngeen xam ne Bofane mu ngi leen di rey, Bofane arnaqueur la, ngeen ëlbatiku dina sénégalais xam nañ ne waa ji kay day enregistré wu suñu xaalis, mais comme dugg nañ ci ba pare nanu dugg rek. Loolu mooy lan? Dugg nañ ci, nañ ci génn, parce que lépp loo dugg lu baaxul génn si, loolooy dëgg. Waaye xam nañ ne lu nu dugg baaxul, mais comme dugg nañ ci rek beneen yoon dootuñu dalaat. Loolu naafeq la, loolu si naafeq la bokk. Man nekkuma si yooyu, man nekkuma si yooyu. Man kuy xaar ma ñëw maye fleur si ñàkk fayda yi, kon nga dóor sa lox ci ëkk pour lan? Pour faire plaisir aux gens? Jamais, je suis pas dans ça. Badiane Seyda, bu dee am na loo bëgg dolli nga ñëw après Kaami Diallo ak yeneen yi bëgg intervenir.
Wala ñoom ñu bàyyi ma, ñu may ma sax ma wax ba pare.
Waaw Kali, na ngeen def?
Waaw, bisimilah.
Waaw, man dama yëg parce que Mami Kia moo tax. Parce que live bële ne dama fa romb rek gis ko, gis li fa xew daal, mu naqari ma.
Ma di leen wax ne leen Mami Kia mi bu ko neexoon du nekk ci internet bi, ndax amul dara lu mu fiy def. Ndax comme ni mu ko waxee, papaam colonel de l'armée la, te ci ay école privée la jàngee. Ba mu nekkee xale presque la ñëw France. Ba mu waree sëy la sëy, ba muy liggéeyee ñu ko waxatee banque Kia dimbali ma banque kii bi.
Jarul wax banque bu muy liggéey, neel fu muy liggéey rek, c'est tout, on avance.
Ba mu koy liggéeyee booba, loolu booba xale la. Déggoo ma de, kenn gënu koo doon intellectuel ci mim réew laa lay wax nii. Jomaay bu soxla woon ko ko liggéeyal, bu woowee Mami Kia mën na koo def ba mu wóor te leer. Tey ji opérateur économique la, yor na ay bien immobilier wam ak lépp lu ci war. Tey jii ñoom buñ ko saagaa, gënuñu ko ndey, gënuñu ko baay, gënuñu ko maam, gënuñu ko ci dara. Nit nag ku mu neex mën nga far fa la neex, ndax xoolal, ragal féete day xañe wërsëg. Kia mi maay ndeyam, maay yaayam, te xoolal ku ko laal mu laal ma. Gis nga bi mu nekkee ci live bi mu nekkoon, dama demandé ba sonn, kenn faalew ma, mais dama bëggoon rek dugg pour wax leen ne leen kii du alafinti, du woyu, du bandi, du baadoola. Fii ñëpp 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 laa lay wax nii, mës nañoo génn kenn. Loolu génn xale la, génn xale la. Foon sax doo ko ci am, foon sax doo ko ci am. Tey jii Adama bu waxee loolu noonu, waxul dëgg, waxul dëgg tey, waxul dëgg ëllëg. Moom ci boppam kii yaa nee na ko waatal ci sa ndey, ndax dëggantaan yaa fekkee fu ma kali tëddee, musu cee wax benn baat. Nit ku nekk am nga sa nit. Man Kia moo ma tax a yéeg Californie, Kia moo ma tax a yéeg pour wax leen ni leen kii ce n'est pas n'importe qui, ce n'est pas n'importe qui, te mënuñu koo yàq. Kii Ndakaaru la dëkk, Matar si la xarit Jóob, Ngoone Mbeng yaay jalay maamam, dëgg neexul, guddi Joom ak téemur Joobay maamam. Kii du n'importe qui.
Nee naa leen man du ma jiddu jéeri, du ma madantaan ci dëkk bi laa dëkk.
Non, du juddu jéeri, du madame.
Man mënoo leen ma te man je suis fière te du ma complexé te du ma topp kenn.
Paasul egsi.
Man benn nit laay topp ci TikTok bi parce que Yàlla moo nu boole depuis 20 ans.
Mais loolooy dëgg.
Laa leen wax loolu nag mooy bon seen xol te dina yàgg bon seen xol.
Man de, man li ma tax a yéeg mooy damay setal Kia ba mu set, ndax xola koo xamul mooy kan.
Fa jara Setal moom loolu sax jarul setal bàjjen, dafa jarul sax setal doom day jarul setal moom. Wax naa ko, nee naa ko yow.
Mame Kéba, Mame Kéba, tëjal rek.
Man Adamo, man Adamo ragaluma ko.
Kaame Jaay la ñëwal.
Kaame Jaay la ñëwal.
Waa tonton Kali, na ngeen def? KTM, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Man si Mami Kia mii laa bëgg a wax. Kia, non seulement maa ngi lay woo nga bañ ma jël. Yow man ak yow TikTok boolewuñu, lenn boolewuñu, dañu yàgg depuis 6 ans man ak yow. Kia, da ngay jóg xaaju guddi di jël sa téléphone di ma woo. Mami Kia, mënoo foo toll di ma woo naan ma bu ma la dégg si yii, bu ma la dégg si yee, bul rabaisser sa bopp, bul def dara. Après yow ngay dem di rabaisser sa bopp di wax ak ñan, au nom de quoi? Yow ñoo xam ne sa jëkkër bu jëloon téléphone am rek woote fa ñu nekk, ñu jël leen dugal leen ci gris bi, ñooñ dañoo jara tontu. Pourquoi ngay yéeg si ay panel? Dama jooy bay bëgg a dee. Mais mami, pourquoi ngay yéeg ci ay panel di wax? Loo fay wax? Lan nga fay def? Ñoom li ñu wax fan la lay tàkk yow? En plus ma lay woo nga bañ a jël sa téléphone. Yow loolu foog nga ne war na la. Leneen li ci des, WhatsApp laa lay xaar nga ñëw ma def la lu dëgg ndaayam.
Bokali ñëwal. Comment dirais-je, kii nu mu tuddati, kii fi wàcc léegi nu mu tuddati, respectel nit ñi tamit, dégg nga?
Kaame Jaay la.
Ok, nekkal nit.
Non, daa mer.
Nga xaar ko ba WhatsApp, c'est mieux quoi. Nekkal nit, loo fi wax wax yëpp, après nga wax waxu dof yi, loolu lu muy signifié lii. Bukali ñëwal.
Mami Kia laa doon wax parce que amul benn importance muy dem ci live boobu noonu, waru fa woon dem parce que message naa la ba sonn di la wax wàccal, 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 parce que dañ lay manque de respect. Yaa ngi dégg, am na loo xamante ni yow waroo ko nangu parce que ñun Fatim daf ñuy taalal live, ñu toog, lu ñu bëgg faj faj ko, lu ñu bëgg wax wax ko. Bul demati foofu di fa wax benn affaire di fa wax. Bañ la nee wàccal, da nga war a wàcc, jël sa temps nga wàcc. Mais li ñuy wax it ay sos la.
Ginnaaw buñ la digtalee li nga xam ne moom la Kaliphone wax Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed Cissé ne kenn ku ne xam na ni du delloo mukk avance te dina tontu ki nga xam ne mooy Kaliphone. Te Kaliphone kenn ku ne xam na ni kii di Cheikh Ahmed Cissé daf koo xiif wala day dem taal live am naan Kali dama koo bëgg. Kali nag dafa am benn problème bu mu am, mooy moom bis bu buggee joteeg yow rek day génn ay vidéo wala ay vidéo yoo xam ne moom lay jéem a dal ci kaw ki nga xam Cheikh Ahmed Cissé la. Te Cheikh Ahmed Cissé nag moom dafa am nu muy xeexee ak ki nga xam ne moo di Kaliphone ba nga xamante ni nii ñoom ñaar seen xeex day metti chaque jour buñ dajee day metti torop.
Moo tax nag ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé dina dal ci kaw Kaliphone bu baax a baax a baax, ndax bu boobaa Kaliphone dina nangu li nga xam ne moom la ko Cheikh Ahmed Cissé nar a yem, ndax loolu dina nekk loo xamante ni ndax ñoom ñaar nag seen xeex dafa yàgg ci réseaux sociaux yi. Moo tax à chaque fois rek buñ dajee day metti. Ki nga xam nag moo di Kaliphone nar a ñëwaat dal ci kaw ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé. Mu nekk loo xamante ni nii Sénégalais yi ñoom chaque jour dañuy wax ñi ñii moom xanaa réseaux sociaux yi xeex rek lañ fiy liggéey. Kenn ku ne xam na ni kii di Adamo ak si ak Ahmed Cissé temps yi dañu ànd waral noonu. Ki nga xam mooy Kaliphone nag moom ginnaaw bi nga xam ne ni jeu bi am ci diggante Mame Bousso ak ñag yi, kii di Kaliphone dafa yàgg wax ni loolu arnaque la, te ñu bëri nag xam nañ ni loolu arnaque la, mais ki nga xam ne mooy wax arnaque la kooku moo leen neexul, muy ki nga xam mooy Kaliphone. Ndax Kaliphone nag dafa mënut a jox conseil kenn, looloo waral ñi nga xamante ni ñooy ñoom Cheikh Ahmed Cissé duñ nangu mukk Kaliphone di am dëgg ci ñoom. Moo tax chaque jour dañuy dem def luñ man pour jàppale ki nga xam mooy Mame Bousso pour mu gagner li nga xam ne mooy jeu bi. Looloo waral fi ñu toll nii duñ mën a taxaw mukk di ànd ak ki nga xam ne mooy Kaliphone Sall, te Kaliphone Sall dafa bëgg kuy yëkkati loxoom yaa fi ne yaa fi man, te moom loolu rek moo ko ñor ci lépp lu muy wax. Ba tax na ni ngi wax naan lan moo tax ñëwuñ félicité ko, lan moo tax bi mu ne jeu bi arnaque la mu ngi ko njëkk a wax, kon dañoo war a ñëw ni ko seede fankat li nga waxoon dëgg la, kon jeu bi arnaque la, yaa nekk ci dëgg, loolu la bëgg te amu ko. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Sénégal daal mi ngi nii rek, réew la moo xamante ni à chaque fois nit ñi dañuy taxaw di wax naan kii naan arnaque la, kii naan du arnaque. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, di leen wax fii la lépp di leeree seen bi di CS Buzz.